Di ñu wër. Léegi nag dama bëgg nga dem section de recherche, yow nga gëstu ba xam lan lañ ñuy doyee. Ah, après Omar daal di dem gëstu, ñu xamal ko ne seen émission bi ngeen doon def daal, da ngeen faa toog ne nañu autopsie Badio Camara. Ma ne ko ah, loolu day wax dëgg Yàlla kenn waxu ko fa. Ñu wër émission bi, ku ci nekk ci ñun sax dem nga seetaanaat émission bi, ndax kenn rëccalewul wax ko, mais gisuñu ko. Ndekete procureur Ibrahima Ndoye moom benn post la gis ci Facebook bi, xaw ma ci TikTok bi. Post ba daal lu mu bind mooy le peuple demande autopsie. Mu ne wëral leen ma ñii ci émission bi. Gendarmerie dem wër ñu ba ñu ñëw, ñu laaj ma yaa moom compte bi, man leen moomuma ko. Ñu woo ñoom Omar, laaj leen, Omar ne leen compte bi xamuñu ko moom. Ñu ne ñoom trouvé nañ ba xam nañ ki ko moom, ñoom gendarmerie. Yàlla dogal ñu jàpp ko, indi ko section de recherche, laaj ko ndax Nguer moo la bind loolu yi, mu ne déedéet, Abdou Nguer maa ngi koy doog a gis. Te xale bi moo yóbbu boppam ba section de recherche bi ñu ko woowee. Loolu yëpp Ibrahima Ndoye ne yooyu yëpp sama yoon newu ci, na ngeen ko garde à vue. Loolu nag dinaa ci ñëw su may wax ci biir justice beeg bu may wax ci biir EMS, loolu dinaa si ñëw. Mais pour commencer sama arrestation, noonu la commencé, noonu la demee. Bi ñu demee ba ci biir tamit, gis nañ ne man defuma dara, mais mënuñu ma bàyyi. Parce que nag bu leen fàtte, Ousmane Sonko la 14 avril dafa dem Assemblée nationale, daan ne xale boobu ngeen di yónni muy saaga, nga xam ne amul CFEE, xaw ma BFEM, xaw ma baccalauréat, dinaa régler problème am léegi. Ndax bu leen fàtte, demaat leen ci vidéo bi, Ousmane Sonko dane bis ni que tey dinaa dugal sama loxo ci justice bi. Loolu la waxoon assemblée. Neen daan ne man lu ma dugg rek ngeen xam ne dugg naa ci. Kon moo ci dugaloon loxoom, wax Ibrahima Ndoye mu jàpp ma pour mu am lu ko neex. Waaye defe naa ba ma duggee kaso ba tey Ousmane Sonko amul lu ko neex. Xol bi day bax, te bu ma génnul woon xol bi day gën a bax, te ba tey xol bi du sedd. Bu leen fàtte ba may jàppalu la gëj Assemblée nationale, ba ma génnee la fay doog a dellu nii. Kon Ousmane Sonko war na xoolaat sama diggante ak moom. Firaw nag jour bi mu jugee ne day damay faagaagal Moussa, la ko Yàlla ne yow dama lay faagaagal. Ousmane Sonko ba mu jugee ne damay effacer Abdou Nguer, ba tey amul jàmm. Kon war nag dem gouverner te génn ci man. Man opposé wu ma, xëccoo ma nguur. Dafa war a mën a génn ci man, dem réew mi ñu leen dénk. Wax nañ bañ dénk leen ko, nañu dem gouverner ko te maandu ci samay mbir. Ku yori nen nag doo xeex, ku ëmb ay nen doo xeex, ndax boo xeexee nen yi toj. Ñoom dañ leen a jox ay nen ñu ëmb ko. Kon waruñoo xeex, surtout nag di xeex ak koo xam ne matul kilo, matul liibar. Yow ñu dénk lu toll ne état, nga ne yow loolu ngay jël ne da ngay effacer kooku. Léegi ana moom, du maa ngi nii toog, ana ki mu doon effacer? Moom yaakaar naa fi mu ne nii effacer moo gën a yomb heure bi de. Heure bii effacer moo gën a yomb. Kon dafa war a gouverner te génn ci man tout tranquille. Bu dee nag bëgg na jàmmam. La ma leen waxoon buntu gendarmerie section de bi ñu ma woowee, nu mu tuddati sax, central, ma génn ne leen yéen waa Pastef, directeurs yi ak ministres yi, moytu leen ma. Xamuñu woon la ma leen doon wax. Bi ñu ma jàppee lañ koy doog a xam, ndax fu ne dugg nañ fa pour wut lay motif bu war a tax ñu ne lii lañ jàppee woon Nguer, mënuñu ko am. Dem nañ ba naan dañ ne boo ku ko fay mu saaga Sonko. Waa léegi tax fayuñu ma woon? Loolu ay wax la. Pour mu leer, waa Pastef ñoo war a maandu samay mbir, dem gouverner réew mi ñu leen jox. Keroog bi ma ñëwee ñu garde à vue ma, ma dem tribunal, ñu defal ma retour de parquet. Xale bi ma àndal, Fatima ngi nii, bi muy jooy dama ne ko demal nga jëndal ma Presséa, nga jëndal ma sandwich ma reer, damaa xiif. Moom muy jooy, ma ne ko yow looy jooy? Bi ñuy ñëw nee naa la soxla wuñ leen, mën lañ soxla. Kon man programme woon naa ko, ma dem tëdd tranquillement. Bi ma ñëwee ñu defal ma retour de parquet, ma ñëw ci juge d'instruction bi di Jean Paul Diop. Yéen fàtte am na juge bi Macky Sall génne woon yóbbu leen mook Sabassy Faye, ñoom ñaar kenn ki lañ indiwaat mooy Jean Paul Diop. Bi mu ñëwee man ku yebbu ngeen baalu àq Macky Sall, parce que Jean Paul Diop man nee woon naa Yàlla bu Macky Sall am dëgg ci kawam, mais Macky am na dëgg ci kawam. Parce que bi ma ñëwee mu ne ma dama lay mandat de dépôt, ma ne ko foo ko teg? Mu ne ma ñu ngi lay toppee diffusion de fausse nouvelle. Ma ne ko ban nouvelle? Xanaa au moins nga def ma sa contrôle judiciaire ma ñibbi. Mu ne ma kon bàyyil ba say avocat ñëw, dem retour de parquet.
Ngeer seul moom dafa egsi mu mandat dépôt ko ci benn poste boobu Ngeer bindoon. Dafa egsi rek mu mandat dépôt ko moom ba pare ne ko demal xaar Ngeer foofu. Ma dem retour de parquet ñëwaat, mu ne ma dama lay mandat dépôt. Ma ne ko baax na. Nee na day instruire loo xam ne post TikTok la, ki ko bind mu leer naññi, mu ne loolu lay ubbi information judiciaire, maanaam lu leer loo xam ne kenn laam-laamee wu ko, amul looy laam-laamee. Ngeer sëla ngi nii moo bind post baa ngi nii, amul wax. Mu ne loolu ci lay ubbi information judiciaire. Léegi man mi bindul, moom it nee na day ubbi ci loolu information judiciaire. Ma dem Rebeuss toog def fa un mois, ñu woowaat ma, dem dajale neuf vidéo, dajale ko indi. Ñoom nag la tax daluñu ci fañ indee vidéo yi moo baaxul, ndax buñ ma jàppoon yóbbu ma flagrant délit, vidéo yi du ma mën a am élément yu ma ko défendre sama bopp. Mais da ba ñu ma téye 7 mois war maa yóbbu atte ma, dafa tombé contexte bi la newoon ci vidéo yëpp nit ñi di ko waxaat. Bala maa ñëw ci procès bi, bi ma ñëwee ñu extraire ma, dañ ma indilaat beneen dossier, yóbbu ma cybersécurité. Police bi ñuy wax du Gassama, damay fàtte tur bi sax. Moom benn policier moo ma doon auditionné. Bi ñu ñëwee toog, dama ne ko damaa xiif, may ma ma añ ba pare, parce que Rebeuss laa jógee. Dañ ma fekk may entraînement, ñu woo ma ne ma kaay, da ngay dem ñu auditionné la. Ma ñëw, mu indi juróomi question, daan ne ma am na ay vidéo ci lañ la bëgg a laaj. Bu mu waxee juróomi question yi, dama ne ko bindoo question yi. Mu siggi di ma xool. Ma ne ko question yi Ibrahima Ndoye ko bind. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko si seeka bañoo ma, xam naa ne amoo ci man benn en. Mu ne waaw. Ma ne ko ki bind question yi daf maa bañ, daf ma bëgg a tëj kaso. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko question yi li mu bind newul ci vidéo yi. Maître Aline Badara Fall ñëw toog di sama avocat. Keroog maanaam ordinateur bi ñu indi du ñu doon dégg, dañ doon jël écouteur def ci ordinateur, jox maître Fall benn écouteur, jox ma benn écouteur. Man yëfu amateur lañ doon def, affaire amateur. Maître Fall ne ma booy vidéo yi leerul, bu ci tontu. Ma ne ko déedéet, li mu leera di leera di, man xam naa li ma wax, mën naa ci jaaraat. Bu ñu tegee vidéo ba ci question bi, bu enquêteur bi mooy déglu ba vidéo bi jeex. Ma ne ko ndax dégg nga ci question bi lii ñu bind? Mu ne ma wax dëgg Yàlla dégguma ko. Ma ne ko kon xam nga ne bindoo question yi, boo ko bindoon di nga teeylu vidéo yi, déglu ko, doog ko bind. Parce que lam ci bind dane ma Ibrahima Ndoye ma ne damaa woote pour ñu rey nit ñi, mooy bi ñu manifesté wu, dama woo gendarme yi ne leen rey leen leen. Nee na tamit dama wax ne Cheikh Diba escroc la, loolu la ma bindal ci question yi mu indi woon. Ne dama wax ne tamit général Birame Diop escroc la, nee na loolu tamit man maa ko wax. Nee na tamit dama wax ne président dafa jubati. Mu may toppee diffusion de fausses nouvelles, offense au chef de l'État ak apologie crime ou délit. Biñ ma auditionné cybersécurité pare, Ibrahima Ndoye dane nañ ma mandat, nañ ma garde à vue ci diffusion de fausses nouvelles. Kon ñaari chef d'accusation yi tëbaloon na ko section de recherche, indi diffusion de fausses nouvelles. Ma fanaan ba bët set, ñu yóbbu ma tribunal, mu jëlaat ñaar yi mu dindi woon, indiwaat ko, collé ko ci. Kon man ay chef d'accusation yi ñu ma tegoon yu mobile la, chef d'accusation yu mobile day dem di ñëw, maanaam bu doon taxi la dañ naan urbain la, day dem di ñëw. Kon moom yooyu la yoroon. Jàppoon na ne nag du ma ko xam, mais bis bii moom it jàppoon na ne du am, moo tax mu doon def li muy def. Te kilifa la, du xale de. Ibrahima Ndoye du xale, kilifa la. Man damay toog Rëbës yeddaat sama bopp, ma ne man Sénégal li ñu am ci ay magistrat, justice bi niñ ko nawee, mais ay nit toog di def yu mel nii, maanaam loolu laa mënutoon comprendre. Te li ma ko wax moom xam na ne sosalu ma ko de. Chef d'accusation yi bi ma demee ñu teg ma ko ba pare, dañ ma defaat beneen mandat dépôt, ma demaat toog. JP bi ma ñëwaatee, même juge bi Jean Paul Diop, mu ne ma dama lay mandat dépôt. Lim chef d'accusation bi pare, ma ne ko j'espère que rayuma nit, comme rayuma nit rek baax na. Ma daal di reetaan jóg, ñu yóbbu ma. Ma ñëw audition, moom bi may auditionné ci boppam, li ma jaaxal, Jean Paul Diop bi ñu waxee ci apologie crime ba pare, dana ma sa seeka booy, man xam naa ne defoo apologie crime. Maître Fall a ngi toog, mi ngi may dégg, maître Baba Diop a ngi fa. Mu ne ma parce que li nga doon expliquer, malgré ni nga ko doon expliquer moo garaaw, mais beneen yoon da nga koy expliquer nii nga ma ko expliquer. Parce que dama ne ko caserne boo ko songee da ngay xaru, Boo ko songee, buñ la rayee, perte nga. Kuy manifester wu, da ngay dem ci mbedd yi nga manifester wu, au moins sax nga saal sànni xeer, taal puno, loolu tane na donte baaxul. Mais boo demee ci caserne bi nga song ko, boo yi dañu taal gendarmerie Diaobé, ñëw ne dañuy song caserne Samba Diéry Diallo. Mais alors que gendarmerie dañ leen di bàyyi kon ñu dugg toj ko. Ma ne leen loolu kuñ ci rey perte nga. Mu ne loolu apologie crime la, dama woote pour ñu rey nit ñi. Man dama xamul ñoom dañoo demoon jàngi ñëw wala man dama comprendre. Moo tax dinaa ji ñëw ci UMS. Ñoom tamit bi ñu waxee loolu, ma ne ko Jean Paul Diop, mu ne ma yow defoo apologie crime, offense au chef de l'État. Mu ne man li ma ne rapport bii ñu defar, te dinaa ci ñëw, yëfu jubadi la. Nee na man président laay waxal, c'est-à-dire kon man su ma ko déggee, président moo yoroon machine am defar rapport bi, publier ko quoi, su ma ko déggee. Parce que man jëf ji laa ne acte bi laa ñaawlu. Moom nee na acte boobu ma ñaawlu daal, man président laay waxal daal. Bi ñu ñëwee ci audience bi, nee nañ ko tegal vidéo bi fi ngeer ne président dafa jub, dañoo bëgg nga teg ko. Tegu ko ba pare ñu condamné ma ci. Moo tax may laaj, ñun Sénégal li fi am léegi, est-ce que duñ ko wutal beneen tur? Mënuñu ko tuddee justice moom, nañ ko wutal beneen tur. Ku ne nag yaa xam tur bi nga koy tuddee. Ñu jël accusation yëpp teg ma, ma nekk ci kaso bi def fa 7 mois. Bi ma ñëwee procès bi, gis ngeen ni mu demee. Damay résumer rek pour mu gaaw. Que gis ngeen procès bi, bi ma ñëwee liñ ma fa doon laaj. Parce que procès bi amoon na ñaari vidéo yoo xam ne ñoom dañ ko doon daw, mooy courant bu seer bi ak 8 milliards Bakel yi. Nanguwuñ ko teg. Ñi ñëwoon ci procès bi xam ne ñaari vidéo ñëwuñ ko teg. Pourtant dañ ko dugaloon ci biir procédure, parce que dama ne woon 8 mois ci ginnaaw xaalis bi ñu yóbbu Bakel eggul. Procureur nee na fausse nouvelle la, mais bu ma àtte woon ci jamono boobu, du ma am preuve yi wane ne eggul. Léegi mu téye ma 7 weer. Waa Bakel di manifesté wu, waa Gëm sa bopp def ci plainte, waa courant bi tamit, waa mouvement ñoo lànk manifesté wu ci courant ba. Mu xam ne vidéo bi favorable ko, mu ne mu teg ko à côté. Léegi indi vidéo bi ma ne maanaam Sénégal bu dee dañ doon sàcc di falsifier ay chiffres, bu dee kon Cheikh Diba mi mooy responsable bi. Nee na man kon man damaa wax ne Cheikh Diba escroc la. Xoolal maanaam ni muy jëlee wax yi di ko modifier, di ko jekk-jekkal ngir bëgg a mën a téye ngeer ci kaso bi. Loolu damaa xamul man lan moo ko jar ci kilifa bu toll ne Ibrahima Ndoye ki. Maanaam loolu lan moo ko jar? Maanaam loo xam ne yow da nga koy jël di jekki-jekkal, di jubbanti pour noo coller nit ki motif, maanaam muy lu ñaaw loo xam ne man dama xamul loolu biñ koy def fu UMS nekkoon. À ma grande surprise, ma ñëw ñu ne ma division de kii, offense au chef de l'État, 3 mois ferme. Parce que dañ doon naayis naayisal complot bi di ko jekki-jekkal, ñu ne garaawul, nañ ko lonk benn fausse kii, benn offense. Sant naa Yàlla, mën nga tëj ma ci yaradiku moo ma gënal nga tëj ma ci ay fen, parce que division de fausse nouvelle lañ ma jàppee woon. Ñu ne man damaa fësal xibaar yi wérul. Juge bi nee na nag xibaar yi wér na, kon mbir mi war nañ ko seetaat. Juge bi nee na xibaar yi wér na, nee na dara wéradiwu ci. Waaye juge bi tamit lam ca ñambaas moo ci bokkul, parce que xibaar yi mënul wér ba pare ma offensé chef de l'État. Parce que man dama ne lii ñu déclaré jubul. Mooy état du Sénégal bi ñu ñëwee dañu ne ñoom ñi ngi fi fekk 173 milliards. IGF moo defar rapport bi. Bu ngeen demee page 26 di ngeen ko fa fekk. Man defaruma ko. Cour des comptes nee na moom bi mu vérifié fekk na fi 278 milliards. Ma ne lii de yëfu jubadi la. Mu ne lii jooju ma wax, lii jooju ma wax yëfu jubadi la. Nee na président laay waxal. Lii kan moo fi tudd président? Moom kay moo ko bëgg a moomale, xamul nu muy def, mu wiiri wiiri ko ne ngeer président lay waxal. Te boo demee ci page 26 di nga ko fa fekk, ñu bind ko noir sur blanc. Alors que yow noo fi mën a ñëwee fekk fi 173 milliards, 278 milliards, alors que nga dem nga ne 173 milliards laa fi fekk. Yéen ñii ku ci yoroon sa boutique remplacer fa kenn, ñu def inventaire, mu ne ki remplacer ñëw ne 100 000 laa fi fekk, fekk 200 000 la fa waa ji bàyyi woon. Kooku du jël fonction, da ngeen koy dàq. Da nga naan ko yow juboo, sama boutique bi, salaamaaleykum, nga bëgg a luubal. Noonu la mel. Léegi nag sénégalais yi laa bëgg 104 milliards yooyu Cour des comptes ne écart bi la bëgg ñu lijjanti ko fu mu dugg, moo gën ñu topp ngeer. Ngeer deful dara de. Cour des comptes moo ne écart am na. Man je m'en fous, fayuñu ma salaire, Réew mi am na xaalis, amul xaalis, sama wërsëg dina ñëw. Léegi sénégalais ci boppam, ñi nga xam ne ñooy fayeeku salaire ak yéen ñi nga xam ne ñeen leen téye seen aide à la presse yi, te loolu mënoon na fa 2 milliards bu ci génnoon ñu fay leen daaw, 2 milliards génn ji ñu fay leen ren, du ngeen am benn problème. Te dinaa si ñëw. Ñooñu buñ koy wax, Cour des comptes la ñu war a dem waxal, mais pas ñuy rëbb ngeer ak naan ko. Gis nga keroog bi rapport bi génnee, Fatima dane ma ngeer rapport Cour des comptes bi génn na, bu ci wax, ndax ñii seen yaakaar yëpp ci lañ ko teg. Ma ne ko ñoo xam ne bay boo ñu wekk seen àdduna seen alaaxira, bis bu ma ci gisee ndëngte dinaa ko wax. Ndëngte googu ma ci wax nag lañ ma munta baal, moo tax ñu dajale ay waxi mbedd yoo xam ne amul bopp amul geen pour mer moomu ñu meroon, soxor geeg een gi ñu sippi ko foofu, parce que rapport Cour des comptes bi moo leen naqari, parce que li ñuy wax tailleur la, xamul dara, jàngul, kon lan moo tax mu war a wax ci rapport Cour des comptes? Loolu moo nekkoon seen problème. Te li ma ciy wax, nit ñi dañ ko doon dégg, mu orienté leen, nit ñi dem fa mu gaaw. Bu leen fàtte, Cour des comptes bi mu génnee rapport bi, dama def vidéo, ma ne leen dem leen ci site bi gaaw bala ñoo supprimer rapport ya fa ne. Mais 48 heures ñi ngi tëj site bi, amu leen ci woon accès. Yéen ñëpp samay témoin ngeen. 48 heures site bi dañ ko tëjoon, amu leen ci woon accès. Bi ci des, nit ñi dem ba 48 heures jeex, ci la ñuy doog a am accès ci site bi, nit ñi doog faa mën a dugg. Mais tooxi doona boobu nekk ci biir rapport bi. Léegi xale bi ko wax tailleur la, jàngul, lan moo tax mu war koo wax? Dem nañ ba may laaj kan moo la ko wax, maanaam baatu kan moo la wax li ci rapport bi. Ay fani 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 fan audition yëpp dañ ma koy laaj, juge bi daf ma koy laaj, enquêteurs yi, gendarmerie dañ ma ko, même tribunal laaj nañ ma ko encore, même juge d'instruction bi, ñëpp dañ may laaj lii foo ko gisee. Ma ne leen c'est pas important, li am importance mooy dëgg la wala du dëgg. Fi ma ko gisee moom amul importance, ki ma ko wax amul importance, maa ko liir liiruma ko amul importance. Da ngeen di lijjanti lii wér na wala wérul. Ci biir rapport bi, ñoom seen jëmmi bopp kenn sexalu leen lem. Xam nga dañ ne yombal xiyaam sax suñu borom bu lay àtte yaay waxal sa bopp, say cër ñooy wax. Maanaam bu doon Macky Sall moo defar rapport bi wala waa kër Macky Sall, ñu ne waaw moo leen taqal, mais ñoom seen jëmmi bopp ñoo yónni IGF mu dem defal leen audit, jël ko jox Cour des comptes ne ko lii ñu IGF audital, waaye certifié ñu ko, mooy xoolaatal ñu ko ban sa lii lu ci dem. Cour des comptes dem certifié, gis ne lii ñu indi ak lii am na écart, mais ngeer wax ko ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi, di laytoo naan ay le peuple demande autopsie sur mort de Badio Camara, di garaawal di rëyal, alors que fu ñu mujjee juge bi nee na loolu dara amu ci, donte setal na ma wicci, mais lim ma teg mu wërta mën a ne, parce que mënoo ñëw nga ne da ngay condamner nit ci lan offense au chef de l'État, alors que ngo nit ki kat li mu wax nee nga dëgg la, lii mu ne yëfu jubade la, yow yaa ko dëggal. Sinon daf ma waroon a condamner diffusion de fausse nouvelle boole kook offense. Loolu nag mooy suñu justice Sénégal ni ñu taxawee samay mbir. Doxalin bii nag laay ñaawlu, di wax waa UMS lii ma nettali yëpp, te ku ne xam na ni sosuma ko. Bi muy am ñoom fu ñu nekkoon? Te alors que boo tuddee benn magistrat bu Moustapha Diakhaté bindee, moom yàkkamte nañ ko sama papa, ñu ne xaaral ñu jóg. Léegi bu ma procureur yi jàppee nit ñi di leen noggatu, bu benn ngo bu kumba xaalis taxawee fee saaga pël yëpp, mu ne pat, UMS ne pat. Bu ñu jàppee benn waay di ko noggatu, da ngay junj Soya Diagne dafa cax cax rek la def cax. Badara Gadiaga, Amadou Ba rey xar mi, Badara ñëw ne ko yaa rey xar, ñu ne ko kaay kaso ba. Ana UMS fu ñu nekk? Xale bi taxaw ne nangam taanu bàyyi waa APR yépp, 3 fan lañ ko tëj de. Premier ministre dem kaso seeti ko, ñu wutal ko kayitu dof, juge bi ne doful, toppul médecin ba. Maanaam boo nee kii doful, kon médecin bi defar kayit yi dafa def faux, usage de faux, nanguwuñ ko topp. Procureur ne pat, ngeer na la jàpp, parce que ngeer a ñàkk bàjjen ak ñi mel ne moom. Ana UMS? Léegi nag ñoom UMS nee nañ daal magistrat yi kenn dootu leen wax, magistrat kenn du ko xas, xasuñu leen, dëgg lañ leen di wax. Man lii may wax ñoom ñoo ma ko gën a dégg, ñoo ma ko gën a xam, ñoo gën a xam ne du dëgg du yoon. Ndax le peuple demande autopsie, kenn waru ci téye nit. Téye nañ ma ci, yóbbu nañ ma ci instruction, jaay doole, def lu leen neex, waaye xol bu naqari lañ ci jëlee, parce que ñoo ma yoot bett ma ne ma kaa ñu àtte la. Bi ñu may àtte, maa ngi ko yëg mardi 15 heures. Man maa woo presse bi Parce que Rebeuss da ngay am ticket télécentre 15 minutes. Ticket boobu laa profité woo presse bi yëpp wax leen ko. Ñi ma ko waxoon sax gëmuñu ko, parce que dañ ne loolu mënul nekk. Samay avocat, man maa leen ko yëgal.